Bàyyi ci gàttal, taxawaayam ci nattu mooy taxawaay ku gërëm, taxawaayu kuy muñ, taxawaayu koo xam ne gisut nattu, Yàlla lay gis. Lépp lu Yàlla def moom nangu na ko. Wax na ne: wa adkuru baytan qiila qabli wa innahu maqaali wa xaali saacata addiqi wa danki ida kanat al aqdaaru min maliki almulki fa siyaani indi ma yasur wa ma yubki. Ndogal yi daal su dee ci Yàlla lay jógee, la ca neex ak la ca naqade yem mooy yem ci man, parce que man gisuma ay ndogal, gisuma lu neex, gisuma lu naqadi, Yàlla lay gis, te Yàlla lu baax rek lay def. Di nattu yi gën a rëy ci yuy jëw ci nit, ci bakkanam lay jaaree, wala ci bànneexam, wala ci jugee ci iblis, wala mu jugee ci wàllu àddina. Yooyu yëpp Yàlla musal na ko ci. Moo ne bakkanam moomut ko, ndax moom moo ne: fa inni laa tamliku li nafsi wala nafsu gayri, sama bakkan moomut ma, bakkani keneen waxi noppi. Fa saana ilahi nafsi dahra laa ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza. Bu dee bànneex itam Yàlla musal na ko ci. Wa innani shadidun wa saabun id uqaadu ila al ahwa. Àdduna amut ci soxla. Iblis mënalu ko dara, noonam la. Ana diddu iblisin walam aku abrahu. Li des mooy njaboot, mooy ñun ñi nga xam ne dañuy oote ne ci bàyyi la ñuy askanu, moo xam askani deret la, moo xam askani roxo la. Képp koo xam ne li bàyyi oote nekkoo ci ngel la, askanool keneen ku dut baay. Baay njub la oote, kuy oote jubadi askan ko ku dut baay. Baay leer la oote, xam-xam la oote, ku am sa xamadi wala sa réer tuddool keneen ku dut baay. Oote wut caaxaan, oote wut koo xam ne da ngay yëg ci Yàlla di ko yëg ci dëgg, fekkee dëgg la, amoo dara loo ko mën a manifester lu dul teg say ndënd di fecci, askan ko ku dut baay. Baay oote wut fecci, mbiram fecc bokk ci. Moo ko wax: ida jalastum lissamaa'i fa aatuuhu kulliyatakum wastaghriqu fi ma yaridu ala xawaatirikum laa raqsa. Bi ci njëkk mooy fecc bu mu ci bokk. Képp ku am sa fecc booy def, su la neexee nga fecci, waaye tuddool keneen ku dut baay. Jigéen ji nga xam ne itam dafa yëg Yàlla ba bëgg a sikar, bàyyi li mu wax mooy ne jigéen ci yoonam moom du sikar ci kaw, du yëkkati baatam di sikar. Loolu siiw na léegi ba kenn ñemeetut a wax waxi baay ji, te bàyyi ko wax, te lépp lu baay wax dañ ko war a wax mu leer. Baay moo ne: wa fii madhabi laa tadkurul xawdu bil jahri. Sama ngër man, sama yoon li ma gëm, jigéen du yëkkati baatam di sikkar. Waxaat na feneen na: wa sirru fillaahi wa jahrun jahru wa daaka qad yugni nisaa sirru. Comme Yàlla la ñuy wax ak Yàlla la ñuy tudd, Yàlla boo ko tuddee ci kaw mu dégg la, boo ko tuddee ci suuf mu dégg la. Waaye booy jigéen nee na waxal ci suuf ndax Yàlla dana la dégg. Àgguñ ci xaraam ak xalaal, waxuñ na baati jigéen awra la, am na ku ko mus a wax, waaye ku goreel Laxdari sax warta wax loolu, ndax baati jigéen mënta nekk awra. Yàlla moo ne: falaa taxdaana bil qawli fa yatmaa alladi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan maarufan. Bu ngeen di wax, wax leen lu baax. Bu fekkoon ne seen baat awra la, Yàlla du wax wa qulna qawlan maarufan. Am na lu nekk awra ci seeni baat, waaye loolu bokkut ak sikar. Waroo seet loolu. Yow li nga war a seet mooy bàyyi aaye na lii, naa ko bàyyi. Boo amut mati bàyyi ko. Boo ñëwee ba ci dëkkam nga war koo respecté, bàyyi ko, ndax waxtaan lu neex borom kër. Waaye ñëw ba digg Madina nga xam ne bàyyi bind na dafay aaye si jigéen juy sikar, nga ñëw jël say micro di sikar, loolu yabaate la, ñàkk xam martaba bàyyi la. Nañ ko moytu bu baax ndax baaxut. Beneen bi nga xam ne moo gën a siiw léegi, gën a garaaw yi ñu wax yépp, mooy ñiy fooye mbooti Yàlla yi di ko tasaare. Te bàyyi ne kashful asraari rububiyati bayna almahjubina ashaddu inda Allahi min alxaram. Jël mbooti Yàlla yi du ko weer ci biti, nee na moo gën a aay, moo gën a garaaw ci Yàlla def lu xaraam. Maanaam kii njaalo moo gën kiy def loolu. Te li ñuy oote fekkoon dëgg la sax fen nañ. Am na dëgg yoo xam ne boo ko waxee ci penc fen nga. Sàkkaa li ñuy wax xamuñ ko, oote wuñ ko, du dëgg. Ki ñuy wax ne mooy seen sang lañ koy ooteel qasaman bi zaatillahi aliyati du dëgg, ferut ijji ci zahir, ferut ijji ci baatin. Fekkoon ne jotaay bi may na ko ma tudd turam, billaahi du dëgg. Donnut bàyyi, bàyyi kenn donn ko, lim am moom rek moo ko am. Ci buntam la nit ñi di amee lu nekk. Léeg-léeg nga dégg ku naan mbir mi ci ñun la nekk, du dëgg. Mbir mi ci bàyyi la nekk, nekku ci kenn fii.
Lu fi bëgg a am ci Baay lay jaar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.